Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, seen mbokk, seen xarit, imaam Yusufa Ñang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu suba teel, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fa tabarakallahu, ni ñu koy faral di waxee, tey nag dañoo dikk ci seen ñaanu tawxiid, ndax nag comme dañu ne ñaan mooy yóbbalu jullit, te ñaan day dëgëral jullit, ñaan day dëgëral doomu aadama. Tey jii dañu ne dañuy dikk seen waxtaan ci wàllu ñaan, ndax ad'uuni astajib lakum, Yàlla ni ñaan leen ma, ma wuyu leen, te ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kon nañuy ñaan nag. Ñu am secret yoo nga xam ni fa tabarakallahu daañu leen ko jox, muy secret mag ñi, muy ñaan yoo nga xam ne su ngeen ko gànnaayoo, fa tabarakallahu Yàlla mën na leen a wattu, mën naa wattu seenu jaamu Yàlla ci lu baree bare. Ndax ñaan nag ci la bokk, jaamu Yàlla na nga ko booleeg di ñaan, ndax ñaan dafa am ñaan yoo nga xam ne ñaanu tawxiid la, te soo koy ñaan Yàlla mën naa ubbi say mbir, Yàlla mën na laa musal, Yàlla mën na laa làq fa yàq yëgul. Fa tabarakallahu, tey nag ñu indil leen secret boo nga xam ni secret bu wér la, muy secret boo nga xam ni fa tabarakallahu képp koo nga xam ni julli nga jullik farata gu mën a doon, muy julli juróom yi, na nga def laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, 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 muy juróom benn yoon. Ba ko juróom ñaareel nga ni laa ilaha illallah sayyiduna Muhammad rasulullahi habdahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defee, ëf ko ci sa loxo ndeyjoor, fóon ko, raay ko ci sa kanam ba mu daj fi nga jullee jullik farata ba noppi, bala ngaa wax subhaanallahi walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Kooku wax nañu ni soo ko defee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy topp ci yow sa ruux, bis bu rotee moo koy téyel boppam ba dugal ko aljanna. Ndax kooku boo xoolee mooy baatu se, mooy li nga xam ne mooy baatu Yàlla bu wér bi, mooy baatu tawxiid. Kookoy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Te doo faatu mukk te gisoo sa kër ci aljanna. Te lu wér ak lu mën a doon, am na lu xew léegi ci jamono ji, muy lu mel na bokkaale ak yu mu mën a doon, bu nekkoon ci sa xol benn tomb, Yàlla dana ko fóot ba mu set. Kon kooku nañu ko bàyyi xel, benn bokkaale bu nekkoon ci sa xol, Yàlla dana ko fóot. Bi ci des, boo jullee suba ba noppi, fa tabarakallahu, na nga def 525 bismillahi rahmaani rahimi, bismillahi rahmaani rahimi, bismillahi rahmaani rahimi. Saxoo ko suba goo xëyee rek, foo jullee suba ba pare rek, jàppal ci sa xel ni lii duma tàggoog moom ba may faatu, comme ni may defee julli noonu laa koy defee. Incha allahu, jafe-jafe àdduna boo am, Yàlla dana ko saafara. Jafe-jafe naqar wu naqaru xol woo am, Yàlla dana ko saafara. Jafe-jafe njaboot goo am, Yàlla dana ko saafara. Lépp looy yóotu te jotoo ko, na nga ko def, insha allahu da nga am lii ma la wax ci kàttanu Yàlla, ci barke yonent alayhi salaatu wasalaam. Bi ci des, fa tabarakallahu, booy dugg ci oto nga ni bismillahi maa ngi dugg ci gaalu yont Yàlla Nuux, bismillahi maa ngi dugg ci gaalu yont Yàlla Nuux. Boo nee bismillahi maa ngi dugg ci gaalu yont Yàlla Nuux, dugg ci oto ba, insha allahu oto ba fu mu mën a dem, insha allahu du accidenté da ba ngay wàcc ci kàttanu sunu borom. Yow ci sa bopp da nga fegu ba dellu siyaat fa nga ko duggee woon, wala da nga fegu ca bis ca fan yooyee, insha allahu. Muy bismillahi maa ngi dugg ci gaalu yont Yàlla Nuux. Ba ca des, fa tabarakallahu, booy dugg avion, booy dugg avion nga ni bismillahi xul huwallahu ahadun allahu. Boo ne allahu, bala nga ni samadu, nga ni mboolem ku nekk ci avion bi ak avion bi yépp dugal naa leen ci biir samadu, door ni samadu. Insha allahu avion ba du daanu, Fu mu avion ba mën a dem, avion ba du tàkk, avion ba moteur ba dana baax ba nga àgg fa nga jëm ci kàttanu sunu borom. Na nga ko waxe ci avion nag nga ko mën a waxe ci oto, na nga ko waxe ci oto nga ko mën a waxe ci sareet, noonu nga ko mën a waxe ci lépp. Kon jàpp leen ñaan yi ñu leen jox, secret mag ñi la, bëgguñu koy génnee, waaye léeg-léeg nag daf ñuy dikkal foog ñu génnee ko incha allah. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ leen ñaan. Ñaan dafa bokk ci loo nga xam ni moo ñuy dëgëral, daf ñuy dëgëral. Ku jóg guddi naafila, def sa nawaafil, am yaakaar ne yow mii soxla bii tiital na la, bàyyil ba 2 heures du matin wala 4 heures du matin wala yaa xam 5 heures nga jóg nga def salaatu nuuriya. Salaatu nuuriya mooy salaatu julli gi nga xam ni da ngay jàng fatiha, soo kàbbaree jàng fatiha, jàng xul huwallahu ahadun 10 yoon, su sëlma su jóot. Boo jógaatee taxaw jàng ko 20 yoon, dellu si muy ñaar rakka nga sëlmal, nga jógaat jàng ko 30 yoon xul huwallahu ahadun bi ba mu jeex, sujjóot. Soo dellu siyaatee jàng ko 40 yoon muy ñeenteelu rakka bi, nga taaye sëlmal. Boo taaya sëlmal jàng xul huwallahu ahadun 50 fois, def astaghfirullah 99, def laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon muy 70. Insha allahu Yàlla dana la fegal mboolem lépp loo nga xam ne bàkkaar la. Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar bu jëkk ak sa bàkkaar bu mujj, te lépp looy yóotu Yàlla dana la ca jotale insha allahu. Yii ñooy yi nga xam ni mooy ñaanu tawxiid. Ñaanu tawxiid dafa am ndax ñaan goo nga xam ni dara nekku ci lu dul Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Joxuñu la tur wu lay gaañ, joxuñu la tur wooy sikkar muy tur woo nga xam ne dalay lor. Li ñu la jox mooy ñaan goo nga xam ni ma nga jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy li nga xam ne moom ngay wax foo jullee ñu jox la ci ay secret. Ñaan gi du aw tur woo nga xam ne da nga koy sikkar mu lay indil problème wala dara. Gis nga soo ko defee insha allahu sa lépp faju. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ leen di ñaan, nañuy ñaan, ñaan fegu. Képp koo nga xam ni sa doom am na yaram wu tàng, nga mokkal ayatul kursiyu, bul woo kenn, jëlal benn kaas nga def ci ndox ba mu digg, nga jàng fatiha, jàng ayatul kursiyu ba ca xifsuhuma, xifsuhuma boobu nga baamtu ko 11 yoon ni wa huwa aliyul azim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ëf ko ca ndox ma jox ko mu naan, nga raay ka ca. Insha allahu xale boobee Yàlla dana ko saafara ak jàngoro ju mu mën a am. Bu dee ngelaw lu ko dugg la wala lu mu mën a doon, Yàlla dana ko saafara insha allah. Soo amee problème mu njàq, sa xol di ñagg-ñagg, nga am loo tiit, salaamun qawlan min rabbi rahimin, salaamun qawlan min rabbi rahimin, jëlal sa kurus julli ñaar rakka, salaamun qawlan min rabbi rahimin, salaamun qawlan min rabbi rahimin, nga def ko 99 fois. Boo ko defee insha allahu raay ko ci sa kanam, yaa xam xew mu mag nga jëm, bu fekkee da ngaa war a dem xew tey comme xew yi léegi ni ñu bare ak xew mu mën a doon, def ko 99 fois, insha allahu da nga dem ci xew ma dellu si ci jàmm. Képp koo nga xam ni yaa ngi am njàqare ju mu mën a doon, wala nga yaakaar ni yow mii dafa am feebar bu nekk ci sa yaram, defal yaa allahu yaa latifu yaa shaafi, yaa allahu yaa latifu yaa shaafi, yaa allahu yaa latifu yaa saafi, yaa allahu yaa latifu yaa saafi. Def ko limu 66. Boo ko defee limu 66, ëf ko ci ndox naan ko, wala nga raayoo ko, wala nga def ko noonu rek, tëfli ko ci say loxo, sa digg loxo, raay ci sa yaram wépp. Bu dee sa yaram dafa feebar wala lu mën a doon, même fi nga tëdd nga def ko, laloo ko sa loxo ndeyjoor, ëf ko ci tëdd, insha allahu Yàlla dana saafara jàngoro jooje. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, kon loolu lañ ni woon nañ leen ko andil tey. Bu ku ko ci def insha allahu doo am benn problème. Képp koo nga xam ne bisu aljuma di alxames ci guddi, di guddi aljuma, nga jàng 800 bismillahi rahmaani rahimi, bismillahi rahmaani rahimi, bismillahi rahmaani rahimi 800, mooy 800, nga jàng ko ci guddi googu, julli ci yonent bi 100 yoon, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nga saxoo ko, say mbiri àdduna ak say mbiri alaxira Yàlla dana ko defar lépp. Te boo amee li nit bor munoo koo fay, da nga fay bor ba ci àdduna insha allahu. Soo amee li bor boo xam ne munoo ko, dafa laa da nga koo fàtte wala dara, soo demee ci kanamu Yàlla, Yàlla ay tibb ca magasin ya fayal la bor ba, dugal la aljanna.
Kon boo ko defee guddik altine baax na. Guddik altine nag mooy guddik dimanche, maanaam dimanche ci guddi mooy guddik altine, alxamis ci guddi mooy guddik àjjuma. Ku ko man dee ko saxoo di ko def, insha Allahu bor boo amee Yàlla dana ko fay. Ku am bor bu la jafeñ na nga ci def lii nga fay ko. Àdduna dafa laaj ay ñaan. Tey nag dañu ni woon nañ dikk ak yéen ci ay ñaan. Ñaan yi nag ñoo leen ko jox. Képp koo nga xam ni am nga problème bu mu mën a doon, dee ko def ci kàttanu sunu borom. Képp ku am njàq-njàq ni yow dañ laa jabar wala ngelaw wala dugg, jàngal faatiha ñetti yoon, jàng ayatul kursi yu ñetti yoon, jàng fallaxi ak naasi bu ne ñetti yoon, ëf ko ci ndox. Demal jënd ndoxum keren, nga xam ne ci xeer la jóge. Ndox mi xëy na xamoo fu mu jóge, ci xeer la jóge xëy na, mais nag jëlal ndoxum keren, jëndal ndox moo xam da nga koo dajj ci biteel keren, jàng ko nii ma la ko wax, ëf ko ci, naan ko, wala nga raay ci bu dee sa doom wala lu mën a doon. Incha Allahu Yàlla dana saafara jàngoro joojee ci kàttanam ak man-manam. Ñaan yii ñu leen jox mi ngi jóge ci alayhi salaatu wasalaam, muy secret yoo nga xam ne Yàllaa ko dénkoon mag ñi, mag ñi denc ko. Du lu ñuy wax ci rajo, du lu ñuy wax ci lu mën a doon, wante am na loo nga xam ne laawante biir la ci ay nit ñoo nga xam ne ñu la yaakaar lañu ci wàllu ñaan. Ñaan nag, ad'uuni astajib lakum. Kon nañ leen di ñaan. Ñaan dana dëgëral yaakaar, ñaan dana dëgëral yaakaar. Kon nañ leen góorgóorlu ci lu ñu man di ñaan, lu ñu fege suñu bopp ak lu ñu fege njaboot gi. Loolu lépp dafay baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu ko jaaxal da daan ñaan. Gis ngeen Seydina Usmaan ibn Affan ñaanal na Seydina Usmaan ba fajar gi xar. Gis ngeen xare keroog, xare Uhud ñaan na, xare Badar ñaan na. Gis ngeen keroog bi ñuy ubbi tataja, Seydina Aliyun di jàkkaarloog Marhab, dafay ñaan ba kaala gi wadd. Kon kooku ndegam moo taxaw di tàllal Yàlla ay loxoom di ñaan, kon képp ñëpp war a ñaan. Bi Seydina Usmaan kooku daan ci ñëw bis Seydina Aliyun bi muy rey Marhab, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne Marhab dafa kàttanu, dafa am doole, te day yahud bu doy waar, day yahud boo nga xam ne mboolem koo xam ne daje na ak yow rek faagaagal na la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàllal ñaari loxo yi, ñaa Yàlla, kii muy dajel di koo nga xam ni la bis boo nga xam ne rey na kii, am sata faatu na la, rey nu ñu ñëpp ñu am doole ci lislaam, te bu faagaagalee Seydina Aliyun mi, lislaam mën naa néew doole. Tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla ba Seydina Aliyun taxaw ni allahu akbar, yëkkati bopp Marhab ca kaw. Kon macha Allah, mbokk yi ñu bokk Yàlla, kon ñaana ngoog, ñaan na ba am ca ndam. Kee xeex na, kii ñaan na. Loolu dalay xamal ni na nga ñaan nag, waaye looy ñaan lu nekk day am sabab. Sabab lu mooy da ngay sabab lu xëy liggéeyi, wala nga xëy def dara, wala nga tàllal Yàlla say loxo jaamu ko ba pare di ko ñaan, Yàlla nangu ko. Kon mbokk yi, ñaana ngoog, nañ leen góorgóorlu ci ñaan, lépp luñ mën di ci ñaan. In uridu ila al islaaha mastatahtum wa ma tawfiqi ila billah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.